Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonenteem ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak képp ku nangu ñu gën a maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, te mooy jëfe ndigali suñu boroom yi te bàyyi ba faw ay tereem. Di dénk suñu bopp ñu déglu wax suñu boroom te fas ko yéene jëfe. Bokk yi, ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daj ma kap, bàyyiwul dara lu amal nit njariñ lu nekk mu di ci am payug tey ak gug ëllëg, bàyyiwu ca dara. Moo xam muy loo xam ne ci jëmmi waa ji lay tàmbalee wala jëmmi jaam bi, jëmmi jullit bi lay tàmbalee yem ci moom, wala muy loo xam ne day tàmbalee ci moom mën a lawaale ba laxasuwaale ñeneen. Bañ ca tànn tey jii mooy fi sunu boroom di waxee ak nun naan yu teey yii munu wërsëgal, yu teey. Kon day mel ne safaanu ya teey boolewu ko ci lim moom. Mu ne yu teey yii mu leen wërsëgal na ngeen cey jëfandiku. Ma tànn ca lekk. Mu ne yañuy lekk te mu teey dagan, Yàlla wërsëgal nu ko, dee leen ca lekk te bu leen ca ëppal, bu leen ca dugal mbewte. Ku ko def am meram mën naa wàcc ci kawam, te nee na ku am meram wàcc ci kawam mu sëngeem te dutu siggi mukk ci àdduna. Kulu min tayibaati ma razaqnaakum wala tatgaw fihi fa yaxilla alaykum gadabi wa man yaxlil alayhi gadabi faqad hawa. Mu mel ne foofu day mel ne ku lekk yu teey yi ko Yàlla wërsëgal mu di ca lekk, day mel ne ci moom dong la yam. Déedéet, day wuum wuumaale koo xam ne mëccut sax lu koy taxawu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bu dundoon 100 at ci kaw suuf, duyu fi lenn ba mu fees, mu yëkkati ay loxoom di damu lu yées biiram. Li muy duy muy fees lépp biiram a ci yées, duy biir ba mu fees a ci yées. Dal ne doonte nit ak yiy lekk ka naan yépp te du nit, waaye nit lañ ca tànn tey, daa war a wuute ak ya ca des. Ya ca des seenug lekk ak seenug naan nun ñoo leen mujj, moo ñoo leen di mujj di jariñoo yu ci bari. Yañ cay war di dem ak di sëf muy dem, lekk ak naan moo tax ñuy dem. Yañ cay yafal di leen jëfandikoo ci yeneen ay tabaski yu ni mel, lekk ak naan tax mu mën a sotti. Fa ñu Yàlla wuutaleeg ñoom nag, nun lekk ak naan taxuñu fee nekk daal daal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu demee ba nit mënta ñàkk a lekk, na am lum dëgërloo rek. Biiram bii nga xam ne li muy lekk ci lay dem, na ko xaaj ñettu xaaj. Benn xaaj bi na ca def tuuti ñam, na xelam dal rek mu bàyyi, ndax xel mooy suur ak bañ a suur. Xaaj ba ca des mu def ca ndox, xaaj ba ca def mu bàyyi ko fa di ko noyyee. Ba ko ab fay la suuf mooy koo xam ne day xóotal xam-xam di xalaat di dem rek. Ba mu déggee xadis boobu te mooy maa malaa aadamiyun wi'aan charran min batn bi xasbi bni aadama akalaatun yuqimna sulbahu fa in kaana la maxaalata fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ba mu ko déggee daf ne musta dégg wax ju tënke wér-gu-yaramu yaramu nit ni wax ju gàtte ni te amee njariñ noonu.
Daa di giñ ne wallahi innahu la kalaamun hakim. Su ko nit ñi doon jëfandikoo dana bari wéradi yoo xam ne dana bu fi jógee wuti dana wàññi ko lool te ñam kum dalagut du ko dal. Ne su ak wéradi baree ba ñu baree bari wér, kër yi ñuy fajoo ji dañuy tàmbalee néew ab liggéey, waaye fa ñuy jaayee garabe it day tàmbalee féex. Saa boo demee ñu mën laa jaay, amul rang amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne ab jullit moom buy lekk ci yu teey yi ko Yàlla wërsëgal day mel ne genn butit la yor goo xam ne gii day gaaw a fees lool. Nee na ku dul ab jullit nag moom buy lekk day mel ne ku yor juróom-ñaari butit, te butit yépp na ŋàpp, bu ci na bëgg caa sol ba mu fees dal. Dal ne ab jullit moom buy lekk li tax ñu ne genn butit la jàpp ne moom la yore te war na caa noyyi war caa def ndox, day def nañ ko ko digale. Keneen nag moom day seet rek li féeg mi ngi neex ci làmmiñam wala la muy lekk ne fa du bàyyi. Keneen nag ëpp naa doon, kooku mooy kafab juróom-ñaari butit teg genn ko ci ne bëgg koo feesal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ba tàyyi ci di mos ba am loo taxawe yam ca la ca des mu bàyyil ko fa ñeneen. Misaaloon nañ fi bu yàgg ne kilifa mas naa bokk ak waajuram, nee na Sëñ Modou Bousso Dieng la tudd, ñu tegal leen ay ganaar, kam ko bokkaloon teggi ba mu des genn, mu bàyyi ca genn ga, ñu coppati ca kaw genn ga ba mel ne kaw ga day bëgg a yéwén. Nee na ma dugal sama baaram ca suuf, mu ne ma bu ko luxumbut, li ci kaw ñi fi nekk, la ca suuf ñi fi nekkul. Loolu mooy ithaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale, mos tuuti bàyyi fa ña ca des. Dal na lii bu ñu ne la yow lañ ko tibbal yow kenn, fexeel ba keneen am ca wàll, keneen muy ñaar. Buñ ne la lii yéen ñaar lañ ko tibbal, fexeel ba keneen mën caa am wàll, ngeen di ñett. Suñ ne la yéen ñett la, fexeel ba kenn am ca wàll, muy yéen ñeent ñi mën ngeen caa jëfandiku te du jeex. Ba ko benn tabib baytari, mooy ab vétérinaire, di leeral boo xam ne ab jullit la, daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jiitu xam-xam yii xew léegi bu yàgg. Kon wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Nee na rabi àll yi nga xam ne buñ lekkee bala rees ñu lekkaat, yaar dana leen dal, foo leen fekk biir ba danaan deng, nelaw dong lay bëgg, boole koog nag du gàtt du gudd fan, boole koog day gàtt aw fan lool. Loolu nag nit war naa wuuteeg rabi àll yi lu bari, waaye loolaa ca raw. Lekk tëdd, lekk tëdd, fu mu jëm jiital koll bi, ñu naan diw léegi kat mi ngi dund dundut daa feebar, ndax wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dañ. Ñu bari ne ab jullit kon jaaduwut mu fab biiram rek def ko yitteem, def bànneexam rek, fu bànneex ba jëm mu jëm fa kese kese, déedéet. Ñu fàttaliku ne ñun ñii di ay nit, li ñu indi woon fii ci kaw suuf dañ ñoo tere woon lu ñu lekk woon moo ñu fi indi woon. Kon lekk yàgg naa jaaroon ñun fu ñu gën a dut. Yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan xaytu shituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Di dem ba yàgg fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqi aljannati wa asa aadamu rabbahu fa gawa. Waroom xam-xam yàgg yi nee nañ ku fexe ba moom sa biir yu baax yépp dëgmal na la, Li feek yaa ngi moom sa biir, sa biir moomu la. Aïcha radiyallahu anha nee na ba yonent bi ñëwee Madina ba nañ fi bàyyi ko, musuñoo saxal bis bu set ñu reer wala bis bu set ñu añ. Te moo ne ba ko Muhammad al Busayri di tagg, tagg na ko, waaye tagg na ko ci ñeme ab xiif te am loo lekk. Zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sagabin axya axsaahu wa tawa taxta alxijarati kashxan mutlaqa al adami wa raawadathu aljibalu sumu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Daana xiifa xiifa xiif te moon na ko ñàkk dal, waaye lam waxoon la doon jëmmal. Ba doj yi ñëw naa ko tey nga noo def wurus jaay ma ndax nga am loo lekk, mu ne jomb naa ko. Ku xas ba dégg inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqima, jomb naa ko. Xiif ba daawut tee muy taxaw di julli ba tànk ya newi. Nu mu daan def bu julli te xiif, day jël ay doj yuñ yatt ba mu jekk, yu tolloog ay baljat, nga xam ne bu ko defee fii mu yem ci kepp, takk ko ba mu dëgër, ba mu dëgër ba mën a taxaw rek di sëgg ko sikki. Soxnam soosu mas na koo wax ne radiyallahu anha Aïcha, xanaa li Yàlla wax ci miineel rek ak dëkk bu yàgg, xanaa li Yàlla wax da nga ko gëmatul léegi wala da nga ci sikki sakk, toppatu la dara nga dëkkee dang-dang ji rek. Mu ne ko dama koy sant Yàlla. Bokk yi kon xiif am na fukki yëf yoo xam ne lépp njariñ la, waaye dañ cey tënk lenn. Bokk yi kuy faral di xiifal boppam te am lum lekk, xiif bu yam, xiif bu yam mën naa leeral ab xolam lool, lu mu bëgg a def ci jaamu Yàlla mën koo def, ndax day woyof tooy te du am genn wéradi. Waaye koo xam ne fu mu toll waxuma la suur, waaye mi ngi regg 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 kël, loolu day muur ab xol, day tayalloo aw yaram. Waaye bokk na ci ay njariñam, day teewluloo nit sunu boroom ci sañ-sañam, ndax lii mu nekk ba teg ko boppam am na ñoo xam ne Yàlla leen ko teg te mënuñ ca dara, kon du leen fàtte, dana tee bew, dana tee bew. Waaye dana tee it nit ki bañ a fàtte nattub suñu boroom, wax naa ko léegi, ndax koo xam ne fu mu toll mi ngi regg di raayub kollam, léegi tey mu fàtte ni xiif am na ak ñi xiifoon. Waaye it xiif am na lu muy jariñ, ndax dana tee nelaw. Ku bëgg a bari, ku bañ a bari nelaw rek nay faral di xiifal boppam, rawati nag guddi gi. Su boobaa jaam Yàlla gu mu bëgg a def mën na koo def, ndax regg naan gu bari moo say topp, te ku naan lu bari tàmbalee gëmmentu, rawate mu nekk fu sedd. Te ku bari ay nelaw lu bari ci dundam dana dem, doonte nelaw mook ñun la Yàlla boole, waaye luy sabab nelaw la. Kooka su boobaa jërutuñu di ko limaale ci ñi nga xam ne dañuy jóg di tahajjud ci guddi gi wala ñuy def qiyaamul layl. Waaye dana yombal lool nit ki taqoo akuk jaamu Yàlla gu nekk, ndax lekk kat day dox diggante, lekk gu bari day dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla gu bari, ndax lay dox diggante nga moom day def saa su ne mi ngi lekk, te ba muy lekk mënut a nekk ci yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne di Yàlla laaj. Fu mu toll mi ngi coxam coxam, bu yoru lekk gu mag mu ngi yor lekk gu ndaw. Waaye bokk na ci njariñ yi xiif di waral, xiif bu yam, te mooy di lekk lu néew muy gaaw a rees, wérug yaram gi ñu tudd léegi, moytu jàngoro yi, ndax jàngoro ci boppam di lekk di sabab yenn yi day dox diggante nit ak jaamu Yàlla. Ku wér di moom, ku wérut mënut a jaamu Yàlla. Waaye dana wàññi it ak ay fere yu bari.
Lekk gu néew dana wàññi fere yu bari, ndax li nit ñi soxla 2 kilo liibar la cay soxla wala genn wala liibar mu doy ko sëkk. Waaye su boobaa itam bokk yi lay des ca loolee muy sakkanal dana ca mën a def li ñuy wax ithaar, seet ñeneen ñu ko soxla mu soxla ko ni ñoom mu bàyyee leen ko. Te su boobaa ubbi na buntu saraxe dugg ca ak yoonu saraxe. Yoonu saraxe nag ku ko wàcc bu ëllëgee Yàlla dana ko jalal la doon saraxe mu doon mu di ca keraw bis ba nga xam ne laa zilla illa zilluhu tabaraka wa taala. Kon boog Yàlla na nu Yàlla déggloo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunu boroom dolli nu ko fayal. Ndax képp koo xam ne lu muy nar a def nee na ana lu ci yonent bi waxoon wala lu mu ci defoon du juum. Moom xam-xam yi bees yi ñooy ñëw ña ca xarala lool dem ba ci digg ñu ne ginnaaw lii moo ko waxoon kat nii mu ko waxoon noonu la demee, te la ñuy jaar dugg ci lislaam. Kon boog ku ne ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne dalaa war a fekk si, waaye waroo jéem a fekk kenn. Kon boog Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp te di ñu wërsëgal ba faw yu teey te di ñu xiir ba faw it ñu di ko mën a bokk ak suñu moroomi jaam tam bañ ñoo yàqal sunu wér bañ mën koo jaamoo Yàlla. Sëñ bu mag bi daana wax ne ku mu yaroon moo ko doon nettali di ko dund ba ñëpp xam ko ci moom. Kooka nee na dañoo doonoon ñu am yaram toll ni ñëpp, nee na ko moo ne ni ñëpp lañ toll woon de, waaye ba ñu taxaw sa wayjur kaay leen wuyu, kaay leen wàcc fi kaamil, dem leen fee, defi leen nangam, nee na moom lañ topp ba tëluñoo naan tëluñoo lekk ba toll nit ñu toll. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.